Voilà, asalaamaaleykum chers amis fidèles téléspectateurs de la Sen 24 TV. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Kër Maam El Hadj. Lu xew ñu ni tey waa NG Family ñooy sargal ñi nga xamante ni ñooy les réseaux câblo. Ñu gis nag fii ci biir Kër Maam El Hadj ki nga xamante ni mooy Bamba Sarr moo dirigé li nga xamante ni mooy réseau câblo yi ci fii ci biir Kër Maam El Hadj. Dañuy daal di dem rek laaj population bi lan la ñu mën a wax ci personnage Bamba Sarr, ndax Bamba Sarr il est tolérant ou pas, ndax gis nañu chaîne locale yi da ngay am 100 chaînes wala plus de 100 chaînes toog di seetaan par rapport ak Canal Plus. Ñu gis ni tolérance bi am côté ci li nga xam ne mooy chaîne locale yi amul ci côté Canal Plus. Léegi nag dañuy daal di dem rek xooli population bi lan la ñu mën a wax ci Bamba Sarr. Rachid, bu baaxee rek ñu dem. Ñoo ngi taxaw ki nga xamante ne nag moo di Tana, dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoog téléspectateur de la Sen 24 TV.
Waaw, asalaamaaleykum yéen waa Sen 24, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen dalal fii ci kër Maam El Hadj. Maa yaayu NG.
Ñu gis ni nag dañuy sargal li nga xamante ne ñoo di réseau Mani le 19. Ñu xool ni fii ci kër Maam El Hadj Bamba Sarr moo yore li nga xamante ni moo di réseau câble yi. Lan nga ñu mën a wax tey ci Bamba Sarr?
Ah, Bamba Sarr daal, li ma leen ci mën a wax mooy am na yar, tey na, dal na, te xam na ni doomu dëkk bi la, parce que yaayam kër Maam El Hadj la bokk. Moo tax Bamba du fi def lu ñaaw te du ko fi wax. Dëgg Yàlla, yàgg naa ak nit ñi, waaye kenn mësul dégg lii la ma Bamba def wala lii la ma wax. Lu mi nga ànd ak ñun rek ci dal. Loolu daal lañ xam ci Bamba Sarr.
Bamba, tey ñu gis ni tey réseau yi moo ko dirigé fii, ndax tey nit kenn ku nekk day toll ci ay xat-xat, ndax boo leen nekkee ci xat-xat wax ko ko dina comprendre.
Waaw, bu baax a baax. Ñun des fois sax du ñëw, xale bu góor bi muy yebal mooy ñëw, mais bu tasee NG rek, suñ ko nee NG nekk fi wala dara, day daal di dem. Moom mosuñu am ak moom benn problème. Benn benn benn. Bu ñëwee sax bañ na ko, bu duggee rek, bu nee ana NG, ñu ne dafa génn rek, dem na, du laajaat dara. Dëgg Yàlla, heure bu ñu neexee la ñuy taal, mosuñoo am benn problème ak moom ci wàllum réseau yi.
Waaw. Ndax chaîne yi tey leer na ak seen yi ngeen bëgg yëpp ak li ngeen bëgg yëpp, ndax mi ngi leen koy tegal?
Waaw, leer na nañ kay, leer na. Te it lu ñu bëgg ñu ngi koy teg, wax dëgg Yàlla, ñu ngi seetaan kii yëpp, chaîne yëpp ñu ngi koy seetaan. Waaw, macha Allah daal.
Lan ngay wax nag ci sargal bi nga xamante ni moom la ñuy sargal réseau câble yooyu?
Mu jiglee nag jàmm rek, parce que buñ leen sargalee tamit lu war la, ndax nit buy liggéey te di ci def lu baax, waaw, yoon la nag pour ñu sargal ko nag. Waaw, yoon la bu baax a baax a baax pour ñu sargal leen. Kontaan nañ ci bu baax ci lool ngeen nar a def. Muy seen njiglaay rek nag, ñëpp yéene leen ko nag, ndax bu ñu amul woon yarit wala ñu lebal ko nit ñi it, buñ ne dañuy sargal réseau maan yi, ñu ni Yàlla tere, parce que ñooñ dañoo soxor wala dañoo bon wala ku amul ñu coupé la. Mais nag defuñu loolu, ñëpp a ngi seetaan fii, lii moom normal la def, normal, amul benn problème.
Merci beaucoup.
Dëgg Yàlla.
Merci beaucoup.
Waaw, chaque jour ñun ñii yenn saa yi duñu taxaw sax fay bi. Waaw, loolu de ma moo koy seede te Yàlla tax. Seedeel ko lu baax, nit moom danga koy waxal li muy def. Waaw, yenn saa yi mën nañoo toog weer wala 2 weer duñ ko gis sax mu taxaw ñu fay ñu. Waaw, yenn saa yi nag moom mu dina ñëwal boppam wala ñu gis ay liggéeykatam ñi koy jàppale. Waaw, amuñu moom benn jafe-jafe, wax dëgg fa Yàlla. Suñu chaîne lu mu lëndëm lëndëm, suñu ko wooyee ci jour bi wala fil gi dagg mu am problème, dana ko defar.
Day ñëw defar si.
Waaw, moom mooy ñëwal boppam, moom du yebal sax empruntement. Man sama kër, man li ma fa gis man moom laa fay gis moom. Waaw, chaque ay mois yooyu par saa comme yi ngelaw ba amee. Waaw, suñu fil dagg, amul problème.
Tey Bamba Sarr, ndax tey boo leen ñëwee weer bi dee mu ñëw fayeeku si, nga ne ko ah Bamba, tey dëkk bi dafa dëgër, ndax dina leen muñal dem?
Waaw, moom laa la wax rek, comme par saa mën nañoo toog ay 2 mois du jël si fay bi. Par saa mën na toog ay 3 mois mu ñëw jël si boppam.
Te bu ñëwee du leen taxaw?
Déedéet, duñ taxaw, amul problème, parce que man sama mag laa nekkal. Man sama yaay depuis ba mu gaañoo ba tey mu ngi bëgg a yaay, mais sama mag laa nekk. Mais sama mag bi réseau yi par saa danaa ma bàyyi ka, man dinaa ko fay. Par saa man ma fay mbalit, mais moom mosu ñoo taxaw ci réseau yi, wax dëgg fa Yàlla, amul benn problème.
Te boo leen toogee ay 3 mois du ñëw rek coupé chaîne bi?
Déedéet, déedéet, moom amul lool, moom def lool.
Bamba daal kon nit ku baax.
Moom nit ku baax la, wax dëgg fa Yàlla. Moom boo gisee suñu chaîne coupé, xam nañ ko si moom. Moom seeni ko dafa am problème, mais moom def lool.
Mais bu amee problème lu mu guddi guddi, boo leen ko woowee na ñëw defar.
Incha Allah, waaw, bu ko yëg, bu ko yëg. Man bu mujj bi fan yi dama dem ci emprunté bi nekk fii, mi doom xadi biram bi, mu ne man xaaral maa ngi ñëw, mais moom moo ñëw. Mais gisuma xale bi, moom moo ñëw. Bamba Sarr moom macha Allah.
Ñuy sargal nag li nga xamante ni moo di réseau Mané, ndax loolu d'accord ngeen ci tey?
Ah mais ah moom liggéeyam moom Buñ ci d'accord, moom moo xam moom li muy liggéeyee, lu ko arrangé rek arrangé nañu, parce que yàgg nañoo ak moom, miinante na moom daal.
Kon sargal bi jar na ko.
Waaw.
Merci beaucoup Mariam. Voilà Rachid, ñoo ngi toog ki nga xam ne nag moo di Jeetal, mu dëgër bopp ba dee lànk di du wax ci Bamba Sarr. Jee, dañ lay daal di bàyyi rek nga nuyoo ak téléspectateur de la Sen 24 TV.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen dalal bu baax, di rafetlu seen taxawaay ak li leen tax a jóg.
Jee, tey lan ngay wax ci ki nga xamante ni mooy Bamba Sarr? Lan nga xam ci moom?
Bamba, ah, ñun de moom wax dëgg Yàlla fii lañ dëkk, mais yàgguñu fi, waaye liñ gis ci moom de baax na, yaru na, dal na, tey na it.
Bamba tey ñu gis ni moo yor réseau yi nga xamante ne branchement yi nga xam ne moo nekk fii ci kër Maam El Hadj. Ndax fii li bu amee dérapage comme ngelaw li, boo leen ko woowee Bamba dina disponible pour ñëw defar?
Waaw, dëgg Yàlla amaguñ ceeg moom problème. Depuis buñ ko commencé ba léegi, ñun li ñu gis ci moom, bu ñëwee fii ci presque suñ kaw terrasse bi fi la ko installé, mais bu ñëwee day nuyoo, laaj ba xam mun na yéeg, ñu ne ko yéegal, mu def li muy def dem, te balaa génn dina xool rek leen suñu seen yëpp defar ko. Te wax dëgg Yàlla mosuma gis mu taxawuñu ci fay wala mu indi fi xale boo xam ne ñàkk na yar wala ñàkk na teggin. Waaw, gis nañ daal ci taxawaay moom baax na, dal na, am na sutura, te nit suturaa ko yor.
Ñu gis ni tamit am na branchement yoo xamante ni dañ lay xëccal changer, mais dara du ci am importance, li nga bëgg duñ la ko tegal. Ndax Bamba melul noonu?
Non, moom melul noonu, seenam yëpp normal na wax dëgg Yàlla. Moom daal ñu ngi koy ñaanal yokkute ak tawféex ak jàmm ji sax tàkk.
Li ngeen bëgg daal Bamba ngi koy teg.
Waaw, mi ngi ci kawam, mi ngi ci, ñu ngi ci, incha Allah Yàlla baax na.
Ñuy gis ñuy sargal li nga xamante ni nag moo ñoo di réseau ni Bamba Sarr daal di bokk ci biir. Lan ngay wax ci sargal boobu? Ndax réseau ni jar nañoo sargal wala?
Jar na ko kay, ndax li ñu bëgg ñoo ñu koy defal, jar nañ ko kay, surtout moom, ndax moom dafa wane ne koñ bii du fi jàmbur, fi la dëkk. Lépp lu mu ci réglé nit it yar ak teggin la koy defee ak sutura, te loolu mooy àdduna. Àdduna bu amee yar am teggin rek ak sutura surtout, kooku moom jar na jàppale wax dëgg Yàlla, te mi ngi koy doxal. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Merci beaucoup. Rachid, ba léegi rek ñoo ngi fi nga xamante ni mooy kër Maam El Hadj, ñu tase ki nga xamante ni nag mooy Papa Abdou. Dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoog téléspectateur de la Sen 24.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci témoignage bi ñu bëgg a def nii ci taxaw di leen tontu ci laaj yi daal.
Tey Abdou, lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ni moo di Bamba Sarr? Ñu gis ni réseau câble yi kër Maam El Hadj moom moo ko yor, moo dirigé fii yëpp. Ndax seen réseau yi mi ngi normal fii?
Waaw, sant Yàlla bu baax. Bamba Sarr moom doomu dëkk bi la, wax dëgg fa neex Yàlla, mu nekk nit ku ambitieux aussi, di réaliser tamit loo xamante ni moom permettre na aussi dëkk bi aussi ñu mën a am ay information, seetaan chaîne télévision yu bëri ci loo xamante ni moom coût bu normal, xam nga ay 2000 francs wala 3000, te par rapport ak boo xool seen canal yeeg yooyu noonu. Waaw, yooyu moo gën a cher, te aussi nombre de chaînes yi nga am aussi mooy loolu daal. Mais chaînes yi nga xamante ni moom la ñu am muy chaîne locale yi moo gën a nekk actualité aussi, dina tax aussi nit ñi di xam li xew ci dëkk yi, muy sunu gàmm yi, muy sunu réalité yi nga xamante ni moom la ñuy dund fii ci Thiès ak ci Sénégal aussi. Fii lañ koy gën a xamee daal ci chaîne locale yi nii. Waaw, loolu moom aussi nekk na réalisation daal boo xamante ni moom macha Allah daal. Ñu ko ciy gërëm, di ko ñaanal Yàlla daal, Yàlla yokk taxawaay yi tamit, ñu jàppale leen comme ñun ñoom la ñu am. Waaw, ñu jàppale leen bu baax rek ci liggéey bi, incha Allah. Su ko defee Yàlla mën leen a yëkkati ca kaw ca kanam, incha Allah.
Loolu rafet na, mais tey ñu gis ni ngelaw li bari na fii, des fois day am ay dérapage, même ci taw mi da ngay gis ñi nga xamante ni ñooy réseau câble yi dañ leen di woo ñu yéeg ci kaw zinc yi di defar li nga xamante ni moo di chaîne yi. Ndax Bamba Sarr disponible na noonu?
Waaw, loolu moom du ci ñàkk moom, parce que des fois moom dina am ay quelques problèmes, xam nga, concernant netteté image yeeg yooyu noonu yëpp. Chaînes yi des fois dañuy panne wala nga am ay chaînes yoo xamante ni aussi da nga koy manqué, mais n'empêche moom comparé daal ak li nga xamante ni moom lañ ciy jëriñu daal. Waaw, vraiment, te aussi li muy panne aussi mën nañ ko wàññi daal, bariwul benn bari yi, honnêtement quoi, vraiment. Te ñoom aussi disponible nañu, ndax dinañ la woo, même bu fekkente ni jox nañ la trois numéros sax, dinañ la wax ne la carrément numéro bi moom boo ma ci woowee di nga ma jot. Waaw, su ko defee loolu aussi mu nekk acte boo xamante ni daal Présent nañ moom vraiment ci dëkk bi, te aussi ñu ngi def liggéey bu mucc ayib daal.
Ndax ci côté paiement bi, Bamba Sarr, il est tolérant ci côté paiement?
Waaw, tolérant na ci moom vraiment. À vrai dire, am na ñoo xamante ni sax bu ñu amee ay trois chaînes wala quatre, da leen permettre ñu fay ñaar, benn bi duñ ko fay. Loolu aussi gis naa ko ci dëkk bi aussi mu koy def. Waaw, loolu moom mu nekk loo xamante ni aussi du la fàtte aussi, ndax des fois da ngay gis tamit ci ay kër yoo xamante ni comme fii moom ay sénégalais lañ ñun ñëpp, des fois da ngay gis ñoo xamante ni dañu am ay 4 mois yoo xamante ni sax duñ ko fay, 3 mois, mais tout le temps boo yu ñuy yónni bu ñu ñëwee, xam nga, duñu sax dugg ci biir, fa la ñuy taxaw, xam nga, wax. Bu ñu waxee, échangeante, xool situation bi ni mu demee, après garaawul quoi, duñ la topp moom di la sonal. Waaw, rarement daal ngay dégg ñu ne dagg nañu ko.
Ñuy sargal nag réseau maan yi, les réseaux câblo, Bamba Sarr nag bokk ci. Ndax yéen jeune Kër Maam El Hadj pare ngeen pour fekk si ñu ci sargal boobu? Ndax li ñuy sargal réseau maan yi aussi jar nañoo sargal?
Waaw, jar nañ sargal moom, ndax comme li ma ko waxee sànq rek, nit ki nga xamante ni moom mooy ñëw fekk la si sa dëkk, couvrir bépp événement boo xamante ne am nga ko, vraiment kooku aussi boo ko sargalul moom defoo daal li nga xamante ni mooy acte bu reconnaissable. Waaw, ndax vraiment ñi nga xamante ni keneen ku fi bëggoon a aussi dem jël yeneen chaîne télévision aussi, di nga joxe coût boo xamante ni coût bu significatif lay nekk. Waaw, vraiment nag comme que ñoom daal ñu ngi ñuy defal liggéey boo xamante ni moom boo toogee sa kër di nga seetaan, xam nga, bu dee théâtre pour distraire di nga ko def, bu dee aussi li nga xamante ni mooy actualité yi nga xamante ni aussi mooy am ci dëkk bi aussi, di nga ko mën a seetaan normalement, seen i leer. Vraiment kooku moom wax dëgg fa neex Yàlla, progression la daal boo xamante ni moom c'est remarquable si fii nii ñu dëkk, incha Allah.
Merci. Ba léegi rek ñoo ngi fi nga xamante ni mooy kër Maam El Hadj, ñu taseeg nag suñu imam bi moom nekk foofu nga xamante ni mooy Jamaïque, nga xam ne mënuñu dara ci football. Moo koy daal di bàyyi rek mu nuyoo ak téléspectateur de la Sen 24 TV.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa Sen 24 TV, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen nuyu, di leen tatagal fii ci quartier Kër Mame El Hadj, di la nuyu yow bu baax a baax a baax, suñu présentatrice bu baax bu rafet bi, ñu ngi lay ziare bu baax, di la wax àjjuma mubarak, di la tatagal fii ci Kër Mame El Hadj.
Merci beaucoup.
Macha Allah.
Tey nag ñu gis ni nag fii nga xamante ni mooy kër Maam El Hadj, ki nga xam ne moo di Bamba Sarr moo yore fii réseau câblo yi. Tey lan nga ñu mën a wax ci Bamba Sarr?
Waaw, macha Allah, Bamba moom yàgg na ci réseau bi. Waaw, ba mu fi duggee ba léegi, macha Allah, te mi ngi joxe image yu leer. En plus mi ngi dawal yërmande ci payeeku gi ci daal bu baax a baax a baax a baax. Ñi muy yebal tamit, ku ci mel ñoom El Malick ak consort, bu ñëwee tamit ñu ngi laayante biir ak clients yi. Bu ko defee bu ñëwee, bu ñu leen amuñu tamit, dinañ xam ne amuñu, dinañ dem. En plus ñu ngi jox qualité image bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax. Ñu ngi rafetlu liggéey bi daal, am na solo trop. Ñu ngi rafetlu liggéey bi bu baax a baax. Bamba nit ku oyof la, nit ku baax la, nit ku mën a laayante biir ak ay client am la daal. Depuis taaxee ko kër Maam Alaaji, kër Seex, waaw, ñu dundandoo, xamante nañ bu baax a baax a baax. Toute façon mi ngi def liggéey bu am solo, liggéey bu rafet. Gars yi moom jooyu ñu waa Canal Plus. Waaw, jooyu ñu Canal Plus, jooyu ñu waa beIN Sport, jooyu ñu dara, parce que ñu ngi ñuy jox qualité image bu baax. Télé yi tamit, macha Allah, Sen 24 tamit ñu ngi koy seetaan bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi ciy gis suñu bopp daal, alhamdulilah.
Kon mun su ma dégloo li nga wax, Bamba Sarr qualité image am baax na. Mais tamit Bamba, ndax tey jii dañuy xëcc ay mille seen, ndax tey mi ngi leen di tegal li nga xamante ni moom ngeen bëgg, ndax seeni tamit am na importance?
Waaw, seeni am na importance. Ku ci mel ni ñun fi ñu nekk nii, yaa ma gën a xam mooy Jamaïque, li ci ëpp ay jeunes lañ, te sport la ëpp la ñuy suivre. De ce fait, bu ñu toogee gisuñu chaîne sport bi nga xamante teguñu ko, dañuy woo El Malick mi nga xamante ni moom lañ gën a jege, nu ko El ba naa ñu ne ko dugalal ñu chaîne bi, dugal ñu chaîne bi, baloo ñoo raccroché suñu téléphone, dugalal ñu chaîne bi. Kon ñun lépp loo xamante ne soxla nañ ko rek, buñ ko waxee El, incha Allah dinañu ko dugalal. Toute façon mi ngi dox daal ci lu neex client yi moom, parce que télé bu ñu soxla rek, bu ñu nee ko Bamba bii lañ soxla, El bii lañ soxla rek, El dina ci dugg jox ñu ko, incha Allah. Waaw, ñu ngi ci rafet loolu bu baax a baax a baax.
Ñu gis ni fi mu toll nii dafa ngelaw, chaîne yi des fois dina am ay dérapage, ndax Bamba wala ay ñi nga xamante ne ñoom la àndal, ndax disponible nañu pour ñëw régler loolu?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, moom disponibilité bi moom, macha Allah, c'est Bamba, ñi nga xamante ñoom lay liggéeyandal, ku ci mel ni ñun, xam nga El lañ gën a xam, parce que daanaka moo nekk ci koñ bi fii nii. Lu ci mënti xew dañ koy woo ni ko El ba naa ni ko chaîne bi leer wala chaîne bi leer na. Boo ko defee moom bu ñëwee dina xool, yëg ci kaw, xool lan moo ci leer ak lu ci leer, mu lijjanti ko, incha Allah. Moom daal ngelaw na, mais temps bis mu ngi ñuy jox qualité image bu leer, qualité image boo xam te am na solo daal, macha Allah.
Ñuy sargal nag ñi nga xamante ne ñooy les réseaux câblo foofa ca Sams Prestige, ndax waa Jamaïque Ñoom pare nañu pour fekk si ñi nga xamante ni ñoo di réseau man yi foofu ñu sargal leen, ndax tey réseau man yi jar nañoo sargal.
Waaw, réseau man yi, comme ni nga ko waxee, jar nañoo sargal parce que tamit comme ñun li ñu bëgg ci ñoom ci la ñuy dox. Ñoom it buñ demee ba war leen a sargal, ñi nga xamante ñooy seen i client war nañoo def déplacement dem fekk ji leen leen a sargale. De toute façon ñoom tamit nañu yëgal clients yi ni leen dañ leen a war a sargal. Buñ ñëwee incha Allah ci clients yi wax leen ni ñun dañ ñoo war a sargal le temps le 19 mars incha Allah. Bu ko defee gars yi ñoom dinañ génn ñëw ànd ak ñëpp dem sargal leen. Gis nga jamaïcain yaa ngi ni ñoo ngi leen dem ca néeg ba pour seetaan fa télé. Gars yëpp nga fa, boo fa demee foofu di nga fa fekk gars yi ña nga fa di seetaan télé yi bu baax a baax. Di remercier Bamba ak réseau man yëpp daal. Toute façon ñu ngi leen di remercier bu baax ci liggéey bu rafet bi ñuy def. En plus payeku gi tamit macha Allah am na solo. Waaw, li ñu laaj tamit bariwul. Waaw, li ñu laaj moom bariwul moom, 2000 francs par fin du mois.
Te des fois ñu dawloo.
Non, man mii xam nga ma, man du ma toog. El Malick day ñëw, ma ne ko demal ba fin du mois, bu ñëwaatee fekk dem naa Kaolack, bu ñëwaatee dina toog ay 2 mois yoo xam ne du ma ko fay, te bu ñëwee dina comprendre. Bu ñëwee mu Non, du ko dagg moom, du ko dagg.
Dagg chaîne bi.
El Malick moom du ma dagg moom, xaw ma nag ñeneen. Mais man moom du ma dagg. Maa ngi koy remercier ci loolu bu baax a baax, ci remercier Bamba ak réseau man yëpp. Di leen ñaanal liggéey bi, yal na Yàlla def ci barke, yal na Yàlla suturaal leen ba mu gën a jëm.
Voilà Rachid, ñoo ngi taxaw ak nag suñu maman Aram. Maman, dama lay daal di bàyyi rek nga nuyoog téléspectateur yi lay seetaan.
Waa, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Thiès, di nuyu yow mii ma interrogé ak waa Kër Maam El Hadj gi nga ma fekk tamit.
Maman, tey lan nga xam ci Bamba Sarr?
Ah, Bamba moom li ma xam ci moom bëri na bëriwul. Xam naa ni daal nit ku dal la, ku dëggu la, te it nekkul koo xamante ni day bousculer nit war ndax xaalis. Coupé gisuma kum fi coupé it ndax ay kii. Waaw, tey dinay dimbali waate lu baax luñ fi wax it, lu ñuy lim ci nit en général moom da ciy bokk. Waaw, kon nag moom lu baax rek lan xam ci moom. Waaw, réseau yi coupé wu ma, coupé wul kaneen ak kaneen, ndax man mi ci ñi monté ci moom ci laa bokk. Te it mosuma dégg benn problème bu mu fi am wala wax boo xamante ni bu metti la bu mu fi wax nit. Waaw.
Ndax tey Bamba soo su weer bi deewee soo leen yorul dina leen muñal?
Bu baax a baax, da ngay gis ñoo xamante ni dañuy yor ba ay 2 mois 3, amul benn problème. Te it Ibrahima mi koy liggéeyal it doon ko koo xamante ni day dawal compréhension, xam na ni dëkk bi ñun ñëpp benn la. Waaw, wax dëgg man loolu seede naa ko ci moom, ndax feebar naa mu ñëw war maa laaj. Sama yaay ni ko daa feebar, toog na 2 weer gisuma ko, mu ñëw fayu si ma ba maa dajeeg moom ni ko yow xanaa nag maa fàtte, mu ni ma mère bee ma xamaloon ni ma dangaa tawat moo tax.
Merci beaucoup maman, dañ lay daal di bàyyi rek balaa oto bi di la raw. Merci. Rachid, ba léegi rek ñoo ngi taxaw ak Serigne Mourtada, dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoog téléspectateur de la Sen 24 TV.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sen 24, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am contentement ci dalal gi, di leen ñaanal Yàlla tamit fi ngeen bëgg àgg ci seen télé bi, Yàlla àggale leen fa. Waaw, gannaaw bi loolu la ñuy nuyoowee.
Sëñ bi, tey lan nga ñu mën a wax ci Bamba Sarr mi nga xamante ni réseau câblo yi fii ci biir kër Maam El Hadj moom moo ko yore?
Waaw, ñoom de seen liggéey moom dafa am solo lool, parce que boo xoolee jamono yu jiitu ñoom seen réseau yi di am, nit ñi dañ daan dund ay tolof tolof ci wàllu ay seen yi, ndax du ñëpp ñoo mënoon maanaam ku ci bëgg a seetaan télé di ko seetaan. Waaye léegi jamono ji yaakaar naa néew gi doole ñëpp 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 ñu ngi seetaan télé grâce à ñoom. Ndax tey jii nii maanaam bu fekkonte ne ni ndimbal loolu amul, daanaka du jàppandi ci ñëpp. Aussi tamit maanaam jamono jii nii affaire yi maanaam di évoluer, nit ñi di leen mën a suivre, di mën a suivre tamit seen bu nekk tamit, loolu maanaam seenu ndimbal la ak Yàlla.
Ñu gis ni tey li nga xamante ni mooy chaîne locale yi, ci 3000 francs nga am plus de 100 chaînes. Bu dee Canal Plus wala TNT tey ni nga am 100 chaînes moom tamit. Mais li nga xamante ni mooy paiement bi tey, borom chaîne locale yi dañuy tolérer par rapport ak Canal Plus, bu ñu la joxee délai boo fayu rek immédiatement ñu dagg signal bi. Tey lan ngay wax ci Bamba ci côté tolérance boobu?
Waaw, loolu tamit maanaam façon la ci social, parce que boo xoolee man mi sax suñu ko daanaka seen canal la woon lu jiitu, ndax boo xoolee canal yi ñoom maanaam amuñu ci kersa. Tey jii weer wu deewee moom boo fayul lañ ko dagg. Waaw, par rapport ak réseau yi tey jii mën ngaa nax daan ak ñoom tey jii sax, te ñoom maanaam jàppandal gi ñu ciy am du bokk ak ñeneen ñi. Léeg-léeg sax nga seetaan maanaam émission bu am solo lool, dem ba ci digg ba ñu dagg ko, xam nga loolu bokkul ci respect. Waaw, su fekkoon tamit maanaam canal tamit maanaam mel nañ ni ñu war a mel aussi tamit, di ko doxalee comme ni ko gars yi di doxalee, daanaka boobaa maanaam jàppandil dina gën a am. Waaye ñii moom dañuy sant Yàlla rek, nañ fi yàgg lool. Waaw, nañ fi yàgg lool.
Des fois est-ce que doo leen seetaan télé ba mu yàgg ngeen di seetaan lu am importance muy émission wala théâtre, ñu jékki-jékki rek dagg ko?
Waaw, loolu danaa am ci seenu canal yi, waaye gannaaw bi ñi ñëwee moom réseau yi moom, borom réseau local yi, gannaaw bi ñu fi ñëwee moom daanaka am nañ tawfeex bu baax. Te aussi tamit seen bu ñu bëgg a seetaan, ndax boo xoolee maanaam xam nga nit ñi moom li ñu bëgg rek mooy lu seer.
Lu seer la ñu bëgg, mais xamuñu li am valeur léegi. Waaw, tey jii da ngay jaay mbir mu seer, yaa ngi dégg, ñàkk valeur lool, mais nit ñi dañ koy favoriser jënd ko. Nga gis koo xamante ne day jaay lu am solo lool, mais njëg gu yomb la koy jaayee, parce que jàpp nañ ni lu yomb fi mu ne nii amul valeur. Fekk du loolu. Waaw, fekk du loolu. Sénégalais yi nag tout le temps dañuy jëm ci côté boobu noonu. Waaw, mais war nañoo jàppale ñii bu baax a baax, borom réseau local yi, ndax maanaam ñoom it social bi ñuy def bu am solo bii nii. Waaw, social bu am solo la ñuy def, macha Allah. Maa ngi ñaan Yàlla maanaam seen liggéey bi jëm kanam daal, ndax maanaam ndimbal la ci Thiès waa, waaye bu dul Thiès waa tamit, gox yi ñu mën di nekk tamit ndimbal la ci ñooñu. Waaw, kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di leen gërëm, macha Allah.
Comme niñ ko gisee fii ci kër Maam El Hadj, dégg nga témoignage yi rafet yi nga xamante ne moom la ñu wax ci Bamba Sarr. Mu nekk nag nit ku tolérant, nit ku oyof, xam ni ci biir kër Maam El Hadj ci la bokk, xam ni njabootu waa kër gi la, moo tax mu yombalal ko. Di gis nga li ñu wax, kenn ku nekk wax na ko ci muy que ni Bamba Sarr ci li nga xamante ni mooy côté paiement bi du leen taxawu, des fois sax du sax ñëw, wala ay nitam sax duñ sax ñëw. Buñ leen neewee tey dafa xaw a dëgër, dañuy daal di dawal li nga xamante ni moo di compréhension. Ñu leen di fàttali rek sargal bi foofee ca Sams Prestige, di ci woo ñëpp nag, incha Allah ñu àndandoo sargal li nga xamante ni mooy les réseaux câblo.